Dama ci profité ci tribune bi ci woo ñii di samay frère, di samay sœur, di samay cousin, ñu nekk ci jafe-jafe yoo xamante ne jàpp nañu ci ngannaaw lañ koy jëlee. Ay at a ngi nii, résultat mënul jaar ci yoon woowu, jaaru ci ba tey te du ci mës a jaar. Kon jàmmoo moo des. Am na ñoo xamante ne nag lu ñu jot a liggéey ak ñoom wane na ne que ñu ngi am ay résultats, ñu ngi déposer les armes. Ñi ci des, ñu ngi leen di woo ñu déposer les armes, ñu xam ne gouvernement bu fi nekk mu ngi leen di tàllal loxo, fas yéene liggéey ak ñoom ci franchise, ci sincérité ak ci transparence, pour que Casamance mën a amaat jàmm joo xamante ne moom la waa Casamance bëgg, moom la ñuy woote, moom la ñuy soxla. Ñu taxaw, booloo, manko, mën a liggéey Casamance, ndax Casamance mën a suqaliku. Ku nekk foo nekk ci Casamance, li nga xamante ne waa Sénégal yëpp bokk nañ ko, waa Casamance mën ci jot seen wàll. Li nga xamante ne Casamance mën nañ leen ko jox, bépp doomu Casamance foo mënte nekk ci biir Casamance, sa wàll nga jot ko ci. Kon woote gi moom laa ubbee, moom laay tëjee, mooy jàmm, encore jàmm, te jàmm du doy mukk. Te ci lañ leen di woo, di leen ci tàllal loxo bu dëgër, di leen wax ne kaay leen ñu jàmmoo, liggéey Casamance, liggéey Sénégal. Asalaamaaleykum.